Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo nag, xam ngeen ko bu baax a baax, muy Omaro bu Cheikh Béthio. Bu ñu ko fekkee ci kër Seydina Thioune, yaakaar naa duñ ko laaj lan moo waral mu teew fii, ndax ku ko xam xam ko ak Cheikh Béthio, bañ koy dàkkantale Omaro bu Cheikh Béthio. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy seetaan MPROD, ñu waxtaan ak moom ci màggalu ren gi, nan la ko gisee ak nan la ñëwee. Maa ngi lay ziar, Omaro.
Maa ngi lay fay, Lamine. Maa ngi lay ziar bu baax, di la fay, di la nuyu, di la joxaat sa wàccuwaay ak sa cër, di la ñaanal Yàlla teg la loxo ba nga mën a yegg neew yoon. Maa ngi ziar bu baax sama ndijaay Médoune, nga xam ne lu yàgg dëgg la, maag moom booba awma 12 at ba tey. Di santaat Serigne Bamba, di santaat Serigne Bamba, di santaat Serigne Bamba. Balay sa buri Serigne Mbàkke ak maaram maam jaara mi ci Poroxaan, xaadim borom nit ñi moo waral coow li, borom tukki wu sori wi ci sirité wu duun wi. Waaye masta noos moom Bamba te moo waral sunug noos. Ahmadu borom jaam ñi moo moom cant gi, ndax wiiri wiiri jaari ndaare, feneen foo ko mën a jaarale it ci sëñ Bamba lay mujjee, ndax moo waral 18 safar. Kon ñoo ngi tàmbalee sunu cant tëj ko ci moom Ahmadu borom jaam ñi, di ko sant bu baax, waaye di bégit ci fii ngeen nu fekk. Waaw, ndax fii ngeen nu fekk, li waral ñu ciy bég mooy feneen fu ngeen nu fekkoon fu dul fii yàq nañu ko. Seen caméra yi ak micro yi, bu ngeen doxoon tey ba fekk ñu ci beneen barab tiimaluñu ko te bokkut ak kër Cheikh Béthio, ñun yàq nañu ko. Ndax tey bu nu taxawee nit di nu bëgg, baa di nu xam, baa di nu yéene, baa di nu teral, Cheikh Béthio tax. Ndax nu nu mel rek moo nu ko def. Maa dem ba bu sa mboore ku lef sa njaay Béthio al baabu anta maa la gànna paal ma jigéen biram farba samba sa neex sa pend moo jëre jonga bay kàddu ngéwél ma corab sa njaay ma bu ab sa njaay ma ñoxarab sa njaay birama daale ab sa njaay. Kooku la Cheikh Saliou Mbacké defar ba muy defare, moo nu teg loxo, moo tufli ci sunu bopp, moo nu ñaanal, moo waral tey fu nu dugg ndaan, fu nu dugg am ndam, fu nu dugg réew mépp kontaan. Nit kuy dund nag di nga am ñu nangu, am ñu bañ, waaye sant nañ Serigne Bamba ba mu dogalee ñi nangu ci ñun ñoo ëpp ñi bañ. Loolu ak cant la. Ngeen fekk ma fii, ma ñëw seet si sama sëriñ, Serigne Saliou Seydina Thioune. Loolu moom yaakaar naa ne mooy Sénégal devise bi: un peuple la, un but, une foi. Omaro taalibe Seydina la. Loolu xar yi ci mbedd mi sax ak golo yi xam nañu ko. Muy géej am na ndox. Tama doon taalibe boo xam ne du lu ma bëgg moom baa moom lu mu bëgg. Du man maa bëgg doon taalibeem, du moom moo bëgg doon sama sëriñ, déedéet. Baayam sëriñ Cheikh Béthio Thioune moo nu boole, xam sama cofeel ci moom, mu yëkkati ma may ma ko. Man ak lu ma moom, man lu ma am Seydina Thioune ko moom, ndax baayam moo ma ko may, te man gëwuma ko lul baayam nag. Li cool yi bari bari bari, Cheikh Béthio rek laa bëgg, Cheikh Béthio rek laa gëm, Cheikh Béthio rek laa doyloo, te moo ma yëkkati dénk ma Seydina. Kon tey bu Yàlla dogalee ñu ne ci màggalu Tuubaa, impro ñëw dajeek Omaro, tàllal ko micro am, fekk ko mu toog ci kër sëriñam, loolu ak cant la. Sama xol sedd na. Waaw.
Ren noo ñëwee ci màggal gi par rapport ak yi nga xamante ni doon nga ñëw di fi fekk Cheikh?
Waaw, mais màggal moom ñun lañu jiitu sëriñ bi yare ni ko mooy jëf. Ñun ñëwuñu seetaan si, ñëwuñu foo si, ñëwuñu ree si, ñëwuñu xoole si xulli kuy bët ak yori lexe kitaawi nopp. Li nu indi mooy màggal si, te màggal si mooy fekk ci sëñ Bamba ci li mu bëgg, mooy ñu santale ko Yàlla ci ginaar ba ci gëléem. Yàlla dogal na mu néew ak mu bari, la ma ca man muy sama doole du sama ñàkk, sama liggéey may ma ko, sàcc ma ko, fenn ma ko, triyandu ma ko, ñaanaatu ma ko, maa ko liggéey ñàkk ko mu leew ma doom. La ma man ci sama doole jagleel naa ko sama sëriñ, jàppalee ko ko ci bisug sëñ Tuubaa gi. Ñu fexe cee togg ay berne jébbal ko jaam Yàlla yi, ndax loolu mooy cant gi. Gannaaw loolu nag dinañ jàng alxuraan wu doy, danañ jàng xasida sëñ Bamba yi, waaye danañ waxtaane sëñ Bamba ak njaboot gi. Waxtaane sëñ Bamba ak njaboot gi nag mënoo ci génnee Cheikh Saliou Mbacké mi war a suñu coow ñun, ndax nag mbër kala jaajuru ñun lu sëñ Tuubaa yaatu yaatu yaatu, ñun waa kër Cheikh Béthio buñ ci noosee sëñ Saliou woo tax. Mbër kala jaajuru sunu noos ci sëñ Bamba sëñ Saliou woo. Kon ñun ci sunu waxtaan lu muy yaa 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 mun noo génn sëriñ Saliou. Dañuy tàmbalee ci moom rek baan tëjee ci moom, waaye mooy ne ci digg bi it mooy ne fépp. Ba tax na dara na ko waxtaane, dara na ko way it, dara na ko feccal, ndax moo waral sunu cant moom Cheikh Saliou Mbacké Xaadim Rasul.
Tawfeex est-ce que gën naa rëy ci Omaro? Est-ce que am nga tawfeex bu gën a rëy? Ku wax Omaro rek ni Omaro bu Cheikh Béthio Thioune, ñu la koy dàkkantale ba sa sant sax dootuñu ci.
Mais loolu mënul nekk. Loolu waxuma la tawfeex, mais identité la. Man tey bu ma dekkee ci mbooloo ñuy laaj carte d'identité, man du ma joxe carte d'identité. Omaro mu Cheikh Béthio laay wax, ndax mooy sama carte d'identité. Te nag Ñaasu kanam moom sël mu dindu ko. 4 kilo saabu, 30 kilo zewel ak omo madaar jokkiline masculine nag bu mu ci mën a doon ci xeetu omo yi dindiwu ko. Est-ce que dégg nga ma? Waaw, dindiwu ko parce que dogali sunu borooma mu Seex Béthio bi nga bég ci man mënoo koo dindi, nga mer ci man mënoo koo dindi, ndax Yàllaa ko dogal. Te ba may dee nag mu Seex Béthio lay doon. Barke Seex Saliou ma yaakaar bu ma ko noree wor, Yàlla na ma Yàlla faat, Yàlla bu ma ko fekkee. Xëy suba ñu may tudd di tudd keneen ku dul Seex Béthio bu naree am ci sama dund, Yàlla bu ma ko fekkee, ndax du ma mel mooma. Lu ma am mooma, lu ma xam mooma. Moo ma nee faj aajo, moo ma nee dimbali jàmm Yàlla, moo ma nee dimbali sama bopp, Seex Béthio tax. Kon tey màggal gii la na ci war mooy dana nu wéet ci xol, ndax jëmmam dañu miinoon daan ne ci wetam. Serigne Saliou woo na ko, wuy ji na ko, waaye du nu wéet ndax bàyyi nu fekk ay doomam yoo xam ne kuñ ci gis xoolee la jëmmam. Waaw, mate la jëmmam.